Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci niñ ko baaxoo defee ci naafile yi. Bis bu set ñu ci ànd ak yéen naafile Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Guddig juróom-ñaareel gi, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ne Faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallaahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon, laaya ju ci ne dees na ko ci bindal aw yiw. Te dana mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla dina ko may. Te dees na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisi àdduna bi yépp. Xaraf fu ci ne it dees na ko ci tabaxal ñénne lu rëy ci àjjana, maanaam kër gu rëy wala dëkk bu rëy ci àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.